Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Wax na ci Adama ba léegi ñëw ci lañu taaloon ñu ñëwul di xaar seen borom ci teraanga joo xam ne ku ko lekk doo lakk rek ngay dugaale àjjana. Yonent yi foofu yëpp kenn ñoom ñu ubbi kaw géej gi, kenn xamul lu ci nekk. Chinois yaa fi nekk xam nga taal kër gu rëy lu kër rëy rëy ñu ko sekk ñëpp ku nekk sa service. Ñu nga tudd Maxtaar, góor Maxtaar, antal Muxtaar, anta kii donc Maxtaar. Kër goo gis am na service dañ ko tas. Am na koo xam ne jëndi mat rek kay wàllam bu ko bañee def na musiba. Koo xam ne xam nga taxaw seen tur ma ki jëndi woon kër yi ak koo xam ne mooy dafa dépense beneen naa gaaw li juumloo sëriñ si doon miraas ba bëgg a yemale góor ak jigéen ci miraas. Dañu bëgg a miraas ci àq, miraas ñu ci daraja. Yàlla dafa tëral daraja, miraas ci àq. Bu ñu miraasoon ci àq, jigéen ñi ëppale aljanatu. Yaa dégg loolu dafa ni mukk nag àq miraas ci daraja. Xam nga àq daraja? D'accord. Daraja mooy joxe dépense, àq mooy togg añ bi ca waañ wa ca naaj ba. Ku gën a sonn? Ku gën a sonn? Ok. Daraja mooy tabax taax, àq mooy di ko bale. Daraja mooy di ko raxasu. Waaw, daraja mooy di ko raxasu, àq mooy raxas ndab yi. Ibrahima Diop, Ndeye Marème Mbaye ak Lem Ka, jërëjëf. Ay Adja Ndeye, Adja Ndeye Marème Mbaye, ah wax fa. Waaw góor yow ñooñu kay ay ngay lañu. Adja Sagar Cuun HLM 5, Adja Ndaw bi ba ci 6. Xanaa ñoom dañu déggoo, ñoo yéen lu ñuy joxe ci xanaa daal dañ ko déggoo. Jigéen ñi, Yàlla leen Yàlla fay ak seen ñi ngeen bokkal daayira, seen jigéeni jullit yëpp di jaay Rasulillah. Waaw, maanaam le président li maanaam may jox jaayante sax, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allaahu ba'dahum alaa ba'd. Moom mooy wax aywa soo doon mooy gàggante ñu may xalal. Waa man ci olof loolu góorgóorlu ak ndaw si daal du góor du jigéen góor, loolu waral loolu. Ma nga dégg jigéen jigéen lu jigéen jigéen lu góor góor lu la ñuy wax ci ak ci daraja boobu ci la Yàlla fekk nag miraas ci miraasul ci ak bu doon miraas ci ak yéen ñuy ëppale, waaye Yàlla dafa miraas ci daraja. Al imraatu imraatu wa rajulu rajul. Wax naa la fii sànq, daraja bokk ak coono. Su doon fay ci coono, ma ne kon ma ne bër bi enu sàkku bi mooy ëpp solde du comptable bi, waaye loolu amu ci. Ma ne la ko dale ci Aadama ba àjjuma ji ñuy wax Arafa, dajante 10 ati nabi ci Madinatul Munawwara, dajante 63 at ci dund, fekk mu dese 81 jours ci àddina boobu, loolu rek la dese, ci la ñuy ubbi ndab bi. Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Kon tey jii atmamtu Akmaltu wa atmamtu wa radaytu. Kañ la? Bési àjjuma la. Ci ñaata fan? Juróom-ñeenti fan yi Tabaski. Ban heure? 6 heures. Moo tax sana jël fort bu dajee Arafa wax nag ci la ñu ubbi ndabal l'islam biñ taaloon ca maam Adama di ko xam ba ko ba Moustapha ñëw tijji ko. Ci laa tàmbalee nag bunt bi, Abbas, ci laa tàmbalee bunt bi pour nga dégg sura Fatiha. Lu ñu jëkk a wax na bi, gaa yi siiw na, lu ñuy jëkk a wax na bi, lu ko Jibril jëkk a wax? Elaw boobu ñuy wax Moustapha, meetaram boobu ñuy wax Jibril, ak seen directeur bi ñuy wax Yàlla, ak tableau bi ñuy wax Lawhul Mahfuz. Ma ne ban leçon lañ ci jëkk a wax? Iqra. Allahu akbar. Xam nga iqra lu muy firi? La ñu déeyante woon bu yàgg, fësal ko nag. Jot na nag iqra. Nettali la ma la déeyoon keroog ci àllax bi. Soo noppee nag, ubbil la ma tëjoon, xaatimi li ma sabax. Faatiha li ma ughliq, ubbil ndab li, wa xaatim li ma sabax. Iqra, rasul, iqra. Seydi Hadji Malick nag, comme loolu dafa naqaree, surtout basit wala kaamil. Li ci way di tudd chiffre day metti. Mën nañ ko sax ci waa kër. Moo tax xarit mën na ko, randu mën na ko. Fatou Aïdara, soon a soxatin si kat Serigne Cheikh. Ndeye Anta Diallo soon a. Fatou Gueye si kat Serigne Cheikh. Xanaa nee na jaabante am na. Yaa looy fa def. Waaw. Dafa riche. Benn masam rek dina indi njaaxum. Genn sondam dina indi njaaxum. Wa iz qaala hawaariyuuna yaa Iisa ibna Maryama, lu ngeen jàng al yastati. Baaxul. An tastatia rabbaka, an yastatia rabbuka. Am na ñu ko jàng. Waaw, soo la xaalul, mais du jàngin bu baax ci baatin haqiqa. Al tastatia. Boo indee ñaari ko tombe, baa ga mas ko al tastatiha rabbaka. Boo indee yaa, baa gi mas ko lam ko, an yastatia rabbuka. Kii faa ngi liggéey boppam. Hawaariyuun yi nga xam ne, wa iz qaala Iisaa ibnu Maryam yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musaddiqan limaa bayna yadayya mina tawraati wa mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'dii ismuhu Ahmadu. Falammaa jaa'ahum bil bayyinaati qaala haazaa sihrun mubiin wa maa nasru illaa ala kaadibuun wa idhaa al-insaanu laa yadxalu yuriiduuna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Huwa allazii ba'atha rasuulahu bil hudaa wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikuun. Yaa ayyuhal laziina aamanu hal adullukum alaa tijaaratin tunjiikum min azaabin aliim tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum zaalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Yaghfir lakum zunuubakum wa yudkhilkum jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaar wa masaakin tayyibatan fii jannaati adnin zaalika al-fawzul aziim. Wa ukhraa طيبها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. Xam nga, su fekkee hawaariyuun yi ñoo am xam-xam ba walanteeru ne nanu ansaaru laay, ñooñu dootuñu dellu ginnaaw ci degré yi gëm bay laay, ndax Yàlla mën na, Yàlla mën na, Yàlla mën na, Yàlla dafa koy wax. Waa kër NC yi dañu mos a wax Isaa ne ko, moo Yàlla mi ngay wax ci firi mu njëkk mi, ndax mën na tàkkusaan kenn bañ a dugg nii, mu wàccee ko fii buur bu ñëpp gis mu jóge asamaan, ci peelu indiwu lekk, boole ko mburu muñ ci boole ak sàbbati ñu fomp ko, mu mel ni ku tiit na leen xel leen Yàlla. Ragal leen Yàlla ji mu ngi ci doon bañ ñu laaj moom ci surtout mu ñëw ñu rek. Xam nga ñetti Yàlla dig nañ duma yi mu dum duma kenn. Ñi bokkoon ca ndab la tamit ñu maakan Waa kër Firawna ñu ma ak ak naa fekk bu bokk ci xeetu Muhammad. Lépp nag Alxuraan ko wax, mën naa la ko wax it ko Alxuraan wax. Yu'raduuna alayhaa xuduwwan wa asiyyan wa yawma alqiyaama yudxilu aala Firawna ashadda al-azaab. Wa man kafara minkum fa yu'adhibuhu adaaban laa yu'adhibuhu ahadan mina al-aalamiin. Inna al-munaafiqiina hakaza. Ndax la am na est ce julli ñaar rakk taral ñaar loxo Yàlla naka allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i takunu lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka. Maa ngay ñaan nga cëkkal fi ci takkusaan bi booli bu pare. Te yaa ngi laaj ndax booli boobu àjjana la jóge woon wala Yàlla daf ko fabriqué nu ko neex wala ci jaww ji wala jinne yee ko def. Parce que gis nañu ñu bu mel ni avion buy tàkk ak géy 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 ñu seen fàq leen fàq leen dem géy ba mu ne tekk ànd ak sarwe di weex taal xëy lool. Maa ngi rus jaaj kastoor na ko dëggal. Léegi nag dem leen ubbi, yéen a ko laajoon ñu tiit na ko yaay dogal Yàlla dama ubbi ko. Dañ see jóg ba àgg ne bismillahi ne ko ñëwet lañ fa fekk daal ne mooy palaat bi ni ko téere yi bind maa ngi ko mën a tudde farci parce que jëmbu amul yax la, amul caax, amul butit. Ca bopp ba def nañ ci beurre, ca digg ba ngeen def ca nañ koy wax kenn ki waaw def nañ ci vinaigre. Yàlla complet na ko ba boole na ca benn soxla boobu loolu la billaahi. Ndax ñooñu nag moo leen indi ñu topp seen maam golo ñuy mbaam ko moo tax bëgg ñu ko laaj moo gisa ndax boo amee yonent te laajoo ko benn moo gisatu lii ba nga di ko weddi Yàlla dina xaar ëllëg, mais boo ko laajee ba mu mën la koo weddee mu rëy. Ñii firi nag ne wa iz qaala hawaariyuuna li Iisaa ibna Maryam, yaa Iisaa ibna Maryam al yastati, ndax mën na, noonu lay firi soo waxee yes, ndax mën na kuy man rabbuka sa borom. Am ñu ne wax bi rafetul, seen xam-xam paase nañ ñuy laaj lu Yàlla mën ak lu mu tële. Yéen a ngi yàq suñu jàng bu baax ak seen kàttoo la. Mën na Yàlla, ndax mën na di noonu. Te boo jàngee al yastati'a rabbuka nga indi ñooñu seen dëgër li man paase na di laaj lu Yàlla tële lu mu mën, te tànk yaa ngi utal Yàlla lu mu tële lu mu mën du ko góor ci ram bi ak déet. Kon lu xew al tastatia rabbaka, ndax jaral nga sa borom mu wàcceel noonu ndax am nga dégg ci Yàlla bu ko jaral mu wàcceel noonu ndax loolu mooy prix bi. Ndax mën nga ci sa darajey borom, ci sa darajey bopp ci Yàlla, ndax mën nga koo sant mu marché pour indi fi ndam? Voilà. Ndax loolu yonent bi si daal naa leen jël classe daf ko junne bayt bi topp amul itaaw. Itaaw mooy takraaru xasiya qabla sab'ati abyaati. Soo ko defee dañ laa mën ñu tudde waykat yi. Sooy woy di woy ama ko juróom-ñaari woy nga dal ci benn xasiya, jëliwaat xasiya ba tudd ko te amul juróom-ñaari woy, dañ naa la wax bàyyi xalima bi mënatu laa def itaaw lañ ko tudd. Si nag maa defu ko donte la sax mu xaalifa bi nafsi wa tafjir itam itaaw la tudd. Boo woyee daane di zëne bi di firi dem dox tuuti daane di ci bi di firi wurus ku ci ne di teel di tooñ ak alkudeer ba dañ lay tuumaal ne dafa mën ko def junne woon yëpp loolu am ci misraamu bi, xaafiya bi, sëklu baytu bi, safru bi yëpp marché.
Bu julli bi dara mu agsi nag ci chiffre soxla ko, parce que kuy wax boobu, kuy wax histoire, foog nga tudd at, foog nga tudd mois. Mu xam naa ne gis na ci rôle bi ci baaxu bi di tudd chiffre 200, 300, 400, 1000 nangam dafay diis. Rajo sax dina ko mën, mutaxaarib dina ko mën, waafir bu ñu xar mu dina ko mën, waaye kaamil bachir bu tàlli ñaar changé woo ba daana ci junne way ñu bari sax dañu wax naa rajo mooy waaye jigéen la yéen ñi jàng rajo ko man sax ñes def naa benn rajo def ci ixaat. Jërëjëf Babacar ci laaj Malick war nga naa trop muy 12 araf. Bismillah, dafa dara dara ni suñu arafi abajad ëppee bu nasaraan yi, ñetti araf yi leen ëppale ca ñu sartaale bëgg na àllaaxira, ñoom ñu gaay. Seen xam-xam yi ñuy doxal ya'lamuuna zaahiran min hayaati dunya, waaye wa hum an aaxirati la xaafiluun. Yàlla leen ko joxoon digg ñoom, buñ ko mënee jaamu ko, ñu nangu mën ko trahir ko, mu gore bàyyi leen ak moom di leen xaar bi. Am nga koy wax bu baax. A ba ja da r wa l ha a ya ka la na na ba a ba ba xa ra ta ta l a b wa xa j. Mu jeex. Danañ ko jànge noonu pour gos yi doon dugg alxuraan. Xam nga lu tax ñu leen jànge noonu ko jëlee jàngale ak saja ak sara safan safaha, kooku fa ñuy jàngale ak fa ñuy jàng suñu ABC dañ ko jànge noonu pour boo dogee bëgg a gàgganti ko ci boobu ngay jël ak saja ak sara safan safaha. Danañ ko jàngi axtamun fafatul bagyun lafasun jarkasun xasaqun gaalaun raxasun bu dee sax. Mais bu simple bii dafa tax dara ci abaja dafa ci awata ba ci ataye muy 10 lettres nga fa Yàlla la jële ko ci premier bi lu mu la jox xëyun nga fa baag yóbbu ko ca tànk ga muy battu, nga fa racine bi indi ko ci jiim muy jësul, nga fa deel bi yóbbu ko ca waaw ba muy taxul, mu def ñaari araf yi sësoo te moo leen a xaajale muy alku bi rek waaw di xuur. Te kër boobu tax nag balaa nga dal jàng ñu jàllale la foofu pour leer boobu xàll dina bi l'islam mën a tàbbi. Ma jël lire toujours un ci A, di lire toujours ci jàng faa foo ko fekk jël arafa ba jafe gi isaabul jamil lool jim trois, del quatre, alkubeer cinq, waaw six, racine sept, abloy huit, total neuf, yaa 10, ñu bàyyi baax dugg ci dixième, keef vingt, lam 30, mim 40, nun 50, sa 60, ay liga 70, fa 80, la 90, ñu bàyyi dixième dem ci centaine, xaa 100, ra 200, sin soo 300, fa tombe 400, ñetti tombe 500, xadam dellu 600, def ci toy 700, fa tànk jógee 800, xëy ndigal 900, si nana su toy 1000, abajada bi jeex. Alaaji Maalik nag dina répondre quelle lettre dootul répondre ci chiffre bu mukk boo xalaat mukk 200 la lay wax wala 300, da lay indi benn lettre moo xam ne moo ko doon 200 ra 200 la toujours, sa tànk neuf la. Mu tax mooy ca foy ne min baadi taa'in wa laamin suma sittati luin raa kan bi laa xayr ilam ya'lami. Min baadi taa'in, ginnaaw chiffre neuf, neuf boo xam ne am na lu ko uuf, lu ko laal la laam min 30, 30 ak neuf, 39 ci ans, ci at. Lu jëm 40 ans, bu amee 39 ans, lu ci manqué benn at dina ñu koy xaaj suba si su soo di toppal ci juróom benn weer.
Trente-neuf ans 6 mois kenn jëm 40 loolu waaw si kon bu doon togg passé na waar passé sebet passé tànn ceeb suur nañu ba 10 heures ba ko dugg ci kër gi te sojuloo xam ne ñuy togg lan la tàkkusaan boo ko duggee te sojuloo bu ñu la reere baax maa maafe di nga ko xam. Fa la commencé nag ruuyan kaman raa fi kaman raa fi laaxir lam yaani su ne daal biig dafa mel dama gént ñuy defal Cheikh Ahmad Tidiane li ngeen def na mu tudd. Waaw kay, su ne gént dafa mel dama gént bi ñu di ko Cheikh Ahmad Tidiane, gis naa ca Ilimaan Banjul, gis naa ca ambassade bi Jidda, président ba sax mu nga yor carnet sol mbaxana toog ku jox mbay ndoyin dafa noonu laa ko gént bi loolu la bi wax su ba tuddee noonu lay am waa kan bi laa ko su bi la jaay. Boobu commencé na lumière limaan bi lumière du boobu nga commencé di ko suul ba parce que boobu ci waa ko def. Moo tax ñu ne géntu nit koo xam ne nit ku sell la te di jullit xaaj yi ñeent fukkeelu xaaj la ci nubuwa. Maa ngi yaa ngi noonu yaa xay del bi asbaab ñu ngi lay laajte ñu ngay reculer arrière di wax 49 ans 6 mois, 39 ans 6 mois. Waxuñu loolu dana kañ lañ ko yónni mu ne dama doon def li ñuy wax naat bi Ibn Atallahi moo jëkk defar pédagogie ci moo di balaa ngaa jàng nit fa ngeen yemoon démb da ngeen reculer ba dara di fa ngeen door réparé dem. Ah, garab bi ngeen di laaj ñu ne waaw si maanaam balaa ko. C'est-à-dire Arsalahu Allahu lil alamina. Allahu akbar. Arsalahu Allahu hudan. Arsalahu Allahu rahmatan. Arsalahu Allahu isma jëslun. Aqulu qawli hadha bila wahmi. Allahu akbar. Tamam. Wa arsala ngay wax, yónnee na fi lu maam. Bari asaka ji ma xool ne géej géej dem ca laaw mooy bàyyi. Ku yónni laaw Yàlla, ku yónni démb ci asaka mu Rasulullah. Fan la ko yónni? Lil aalamiina, ci mbindeef yi. Lan la ko yónnee? Rahmatan. Te yàq ndey na sa ñaari ma. Masiba. Wa arsala yeble na. Naka la asaka mo wala wa sama ko jàmm. Wa arsala yeble na. Kan? Laahu Yàlla. Yeble ko bi. Ku yebal ku Muhammad. Ki mu yeble ko set. Ci ñu mu ko yebal lil aalamiina, ci mbindeef yi ak ñu néew doole. Lan rahmatan ak nga hudan kay. Mu ne isma ba nga xam ne passé na jës lu. Jim trois, racine sept, boole ak dix, lamara, te kanam bi ñëw. Waaw. Li ma ci wax nag, danaa wax samay wax. Xam nga dinaa wax lu muy firi. Maa dana maa wax loolu ci lu njort. Rajul, rajul. Maa ko wax ci lu xoox, dafa wóor. Dafa wóor, aqulu qawli hada bila wahm. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran.